Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Ginnaaw ay mbir yi nga xam ni doon na circuler bu baax a baax ci réseaux sociaux ci internet bi ci ki nga xam ni moo di membre APR Benno Bokk Yaakaar bi lee daal di wuyoo ci turu Diéga Diop. Moom kat mën nañ ne génnoon na fi nga xam ne moo di ak vidéo def ko ci këram di xamle bu baax a baax, dawul tàyyiwul benn yoon ngir kat ñi nga xam ni moom la gis ci réseaux sociaux yi la ñu daal di xamle moom mi nga xam ni moo di soxna si di Diéga Diop dafa daal di daw, ba tax na jamono guñ toll nii ñi nga xam ne ñooñu suñu takk dara ñu ngi ko daal di wër. Loolee sax tax na moom mu daal di génn weddi kàddu yooyu ba daal di set, daal di xamle toujours Macky Sall lay jàppale tey suba, gannaaw suba, gannaawaat suba. Te ki nga xam ni ñoo yor nguur gi di Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñi nga xam ne ñoo di takk der yi la, saa bu ñu ko bëgg soxlaawee dinañ xam fi nga xam ne la ñuy jaar ba daa koy teg loxo, waaye nag dinañ xam fu ñuy jaar tamit ba convaincre ko. Kon nag jamono gi nga xam ni moom la ñuy gis nekk na mbir yi nga xam ni jàllul benn yoon, ndax kat moom amul fu muy daw, amul fu muy dem, ndax kat wóolu na boppam tey suba, gannaaw suba, gannaawaat suba, ndax kat moom Diéga Diop soxna si le daal di jàpp ne ku set la te leen mënul tax ba mu daal di nekk ku tilim. Ci loolee sax mu nekk mbir yi nga xam ni lu daal di yéeme la, waaye nag lu mun tam am ba am ginnaaw ja loolu sax moom mën nañ ne néegani suba fi nga xam ne moo di division d'investigation criminelle di dikk daal dina koy convoqué néegani suba, war naa dem wuy ji foofee ci takk der yooyu le. Ginnaaw jee loolu mën nañ ne néegani démb samedi 29 septembre 2024 gile ci ginnaaw moo nekkoon li nga xam ni mooy dépôt yi ci la ñu war di jeex clôture yi. Waaye nag noonee nekk na mbir bi nga xam ni ki nga xam ne moo di maître Moussa Diop daal dina mer ba futt jëmale ci mandataire am bi di wuyu Boubacar Camara, daal di xamle moom mandataire bi dafa daal di daw li nga xam ni moo di lenn ci ay dossiers yi nga xam ni jamono gi ñu toll ni recensé na ko daal di koy yore. Loolu nag mu metti ko loolu ba tax na mu daal def li nga xam moo di ultimatum woo ki nga xam ne moo di Boubacar fu mu mënta nekk na teel a ñëw balaa li nga xam ne moo di clôture daal di jeex. Waaye nag daanaka boobu la jamono mën nañ ne ki nga xam moo di Boubacar dafa daal di daw fi nga xam ne moo di Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, dañ fay toog def li nga xam ne sax moo di ak déclaration daal di fësal ne ki nga xam ne moo di maître Moussa Diop dañaa àndul benn yoon ci décision bi nga xam ne bëgg na ko def, ndax kat ñoom ñi le Pastef la ñu bëgg mu daal dem, waaye nag moom maître Moussa dafa bëgg a demal boppam. Te loolee mu nekk acte yi nga xam ni moom mi nga xam ne moo di Boubacar Camara daal koy mettre lu bu baax a baax, ba tax na mu daal daw ak liste yooyu dem toog fi nga xam ne moo di Thiès. Waaye li mënta am ba am moom maître Moussa Diop maire ba fut la daal di xamle, ba tax na mu xamle dina dëggal li nga xam ne moo di ak plainte jëmale ko ci mandataire am boobule. Boobu la plainte nag confirmé na ko, dina xam ne moom mi nga xam ni moo di mandataire am bi la teg nañ ko li nga xam daal nañ ko plainte. Loolu nag mu nekk mbir bi nga xam ne lu daal di yéeme la ci askan bi nga xam ne Sénégal ñëpp métti lu nañu acte bi nga xam ni moom mi nga xam ne tey jile moo di Boubacar Camara def na ko ki nga xam moo di maître Moussa Diop. Askanu Sénégal ñëpp daal dinañ métti lu xam ne acte boobu rafetlu ñu ko benn yoon, te li nga xam moo di justice da cee war a jël matukaayam, ndax kat lii jeex fi ba faw, ndax kat bii du benn yoon du ñaari yoon ci biir réew di Sénégal.